Waaw, ñuy sant bu wér, Abou.
Attends, maa ngi naan yaay manager, je veux dire nekkuloo manager en tant que tel quoi, bu kii Assise mooy manager, mais yow yaay manager général Grand Yoff mbooloo. Voilà, kon nag xam nga ci moom lu bëri bëri. Nee naa keroog bi Sa Thiès ak Zarko bi coupé ñi commencé dal, yow yaa nekkoon le premier bi ñëw si géew bi di leen atte. Kon am na loo doon si Grand Yoff mbooloo, am na loo doon ci Zarko. Dafa mel ni dafa am loo dégg ci émission bi, am loo bëgg a indi comme éclairage wala?
Waaw, non, man dama jékki-jékki rek toog, sama xel nekk si yow, man xaar ma woo la. Xam nga, di la félicité Casamance bi ngeen jógee aussi. Xam nga.
Waaw.
Nga xam ne Albourakh def na fa liggéey bu rafet.
Merci, ah merci.
Vraiment, man daanaka li nekk si drapeau Sénégal yëpp yi ma gis seetaan yëpp.
Waaw.
Yéen laa ko gisee.
Merci.
Xam nga.
Waaw.
Ruq yeeg ruq ruqaan yëpp ngeen génnee ko.
Merci beaucoup, waaw.
Donc surtout Abou Ndour, yow di leen remercier.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, di ñaan Yàlla Albourakh Yàlla na doon borom TV télé boo xam ne mooy moom la askan yi di gën a seetaan.
Amin waay, amin. Amin.
Te ñu ngi ci sax quoi, parce que yow sa xol a baax. Te Yàlla bu la def fayee sa xol, xam nga. Moom lu baax rek ngay am quoi. Di nuyu ñëpp, di nuyu président bi muy Baye Ndiaye. Ak frère Abdou Aziz Ndiaye tamit, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax.
D'accord. Mais nag mënoo dugg ba dem te interpellé wul la ci Zarko. Ah, li Zarko def Abidjan, en un mot ou deux, noo ko jàngatee bëgg fàllu?
Léegi li mu ko si jàngatee mooy Zarko li mu def, man rafetlu ma ko, waa écurie Grand Mbooloo kenn rafetlu wu ko.
Macha Allah.
Waaw, dafa ñaaw si gisin.
Dafa ñaaw ci gisin da.
Mais di ñaan Yàlla, xam nga, mbir mi Yàlla na fa yem, parce que tey ji maa ngi dégg si réseaux sociaux yi ñu ne ngi wax Zarko amul staff, Zarko day def lu ko neex. Comprendre nga?
Waaw.
Wala ñaar dafa am lu mu leen nee na bukki bu dabee ponkal si taxin ba la.
Waaw, dëgg la.
Nañ delloo suñu xel, Abu.
Waaw, bëgg fal.
Man bien vrai que Zarko li mu def kenn man rafetlu wu ma ko. Parce que doo topp rek, doo tawaase nit koo xam ne nit la comme yow. Bien vrai que sax ciseau la yor. Te ni mu ko waxee, ay gaam la doon dagg.
Kan moo yoroon ciseau?
Ay la doon dagg. Zarko. Électron la yoroon. Doon dagg ay électron, ciseau la yoroon.
Ciseau, waaw.
Waaw, nee na waa ji romb ko fa naan ko góor jigéen nga, xam nga, di ko blâmer lu ne.
Waaw waaw waaw.
Nee na koo gis nag góor góor la. Xolam jóg, moo jël woon station dara, xam nga. Ñu ñëwee san jabu dóor waa ji, waa ji buy xëccoo waa ji ciseau bi. Ciseau bi moo dagg lox baaraamu waa ji.
Mais góor jigéen nga boo xamee ne doo góor jigéen, amul problème.
Waaw, lu ne la ko traité.
Waaw.
Mais góor jigéen bi mu wax noonu, Sa Thiès li mu ko def moo ko gën a metti, jàkkaarloo ak yow dóor la contre pang.
Nga ñëw ba fii ak sa
Looloo gën a metti, góor jigéen nga.
Mais Abu, loolu yëpp pour man ah.
Waaw.
Ah Abu, loolu yëpp.
Waaw.
Loolu yëpp pour man, Abu.
Waaw, yow la ñu déglu, bëgg fal, waaw.
Sénégalais ñoom xamuñu ku tooñ, ku fayu lañ xam.
Ku fayu, ah.
Sénégalais xamuñu ku tooñ, ku fayu lañ xam.
D'accord.
Mais man li may blâmer mooy ki filmé bi, ki ko filmé. Sénégalais la de.
Sénégalais la.
Sénégalais de. Yow man mënuma gëm ne yow Abu, maa ngi yow ñu ànd jóge Côte d'Ivoire dem Côte d'Ivoire.
Waaw, jóge Sénégal dem Abidjan.
Yow may woote ne yow sama gaayan nga. Ma gis Abu yor arme. Man bëgg fàllu teguma li may filmé, dem téye ci arme Abu armam. Man maa ngi naan Abu yàlla na jam waa ji. Non, loolu la demee rek, Abu.
Ah bon.
Ki ko filmé dugal ko ci réseau yi, kan la? Abu, kan la? Noonu nañ xool, nañ xoolaat.
Kan la, waaw.
Man du ma doon filmé, du ma doon koo xam ne si benn site laa ne fii. Ma gis Zarko di xeex, yor ciseau wala mu yor arme wala lu mu yor. Man daw ma di atte ci Zarko mu koy filmé pare dugal ko si réseaux sociaux yi. Abu, loolu lan lay niru? Abu, dañu wax dëgg.
Kon da nga gis Da nga gis ne dafa amoon une volonté de nuire quoi, ah.
Bu dee Sénégalais la, c'est pas vrai.
Ternir image bi.
Image bi, ku ko dugal?
Ternir image
Ku ko filmé? Non, ku ko filmé, Abu, gis nga nit bët xoolal, Abu.
Waaw, bëgg fàllu, waaw, ñu
Yàlla dëgg la bëgg. Man nee naa am vert nekk Grand Yoff. Muusu Grand Yoff moo gañal kañe Pikine wala kañe Guédiawaye. Mais dëgg bu ñëwee nan ko wax.
Dëgg la.
Zarko li mu def tegu ko fen.
Teg ko fen.
Tegu ko fen. Man mii ànduma si Grand Yoff mbooloo, ànduñu si li mu def. Mais que filmé bi kenn dugal ko réseaux sociaux yi. Mais kooku lan lañ koy blâmer? Kooku seytaane la.
Dafa jógoon pour yàqal Zarko daal. Ci gis-gis.
Non, kooku bu ne bëgg na Zarko wala bëgg na Sénégal, kooku waxul dëgg. Man tamit naa aw samay fii génnee ko ndax samay fii. Tey jii Zarko bu yor paaka wala feta war a jami waa ji. Moom danaa ko yàlla na ko jam, du ma ko téye. Na dem. Dama fu. Nañ xool fi wax bi jógee, man loolu mooy seen problème. Nañ xool ki ko filmé.
Ki ko filmé.
Man du ma doon sénégalais, Zarko di sénégalais. Man may woote ne Zarko sama gaañ la. Zarko am problème di jàppante. Man ma koy.
Filmé, ku ko filmé kan la?
Waaw.
Ki ko filmé sénégalais la.
D'accord.
Mbir mi, ku ko filmé sénégalais la, fii la jógee.
D'accord.
Dem foofu Côte d'Ivoire nañ
Boo ko xamee tam bu ko wax de, garaaw, waaw.
Ah.
Ma ne boo ko xamee it bu ko wax quoi ci kii bi, waaw.
Non, du ma ko wax.
Waaw.
Mais yenn yi, xoolal, gis nga. Moo tax gis nga gaa yaa ngi wax talli talli walli walli foo ne nit ñaa ngi wax.
Waaw.
Mais nag Olof Njaay dafa am lu mu def ne ku bon bukki xaj baw la.
Yow déggante nga ak Zarko, déggante nga ak Zarko bi affaire bi amee?
Li mu def tegu ko fenn.
D'accord.
Dafa tegu ko fenn.
Bëgg a fàllu.
Xam nga fa lañ focus.
Waaw.
Abu.
Waaw.
Ñun fi ñu focus.
Mooy le 22 juin.
Le 22 bi.
Waaw, jar na de, jar na focus
le 22 bi lañ bëgg a xajamal.
Ah, moom.
Xam nga ci kan waay ñun xoolal le 22.
Waaw.
Journée Baye Ndiaye.
Waaw.
Ñun si lañ focus.
Waaw.
Comprendre nga? Si lañu focus, Sa Thiès la ñuy préparé incha Allah. Comprendre nga? Di ñaan jour ba Yàlla may ñu ndam lu sedd bu ñun fa lañ focus. Mais gis nga bàyyi, gis nga ñiy wax. Et puis abu dafa am lu garaaw, seetaan naa démb benn télé.
Waaw.
Xam nga kii fa ne lan la wax?
Waaw.
Ne Zarko bu ñëwee procureur daf ko war a woo. Ragal romasa yow ngay sénégalais. Affaire bi sax xewul Sénégal. Yow affaire bi sax xewul Sénégal.
Dañu bëgg procureur auto saisir quoi.
Waaw, auto Zarko bu ñëwee procureur daf ko war a auto saisir.
Loolu day compliqué ah judiciairement, waaw.
Ah, xoolal wax yooyu. Soxor.
Ndeysaan.
Iñaan. Ah, bañ nit ki. Tey yii di wax loolu tey bu dul seen kilifa la duñ ko wax.
Est-ce que déggante nga ak Zarko depuis lors, bëgg Fallou?
Ah.
Déggante nga ak Zarko bi affaire amee léegi?
Affaire u?
Mais ne est-ce que déggante nga ak Zarko bi affaire bi amee léegi?
Déggante nañ par WhatsApp tey rek.
WhatsApp tey, ah.
Ñibbisi na démb.
Ñibbisi na, mu ngi Dakar.
Ñibbisi na, mi ngi fi. Comprendre nga?
Lan la la wax ak naka la dundee affaire bi, parce que lan la la wax?
Non, affaire bi xam nga.
Waaw.
Affaire bi ni mu ko dundee, man ni mu ko si waxee mooy bi ñu waxtaanee ba pare. Comprendre nga? Nee naa ko lii du woon yoon sax. Comprendre nga? Li nga def, def nga erreur. Comprendre nga? Def nga erreur. Mais Olof Ndiaye dafa ne ku wóor bu ki xaj baw la.
Waaw waaw waaw.
Comprendre nga?
Waaw.
Man li mu lay wax mooy focus sa lamb le 22 bi incha Allah.
Na fàtte Abidjan.
Du question Pression boo xam ne doo koy def sa mayen, xam nga.
Waaw.
Concentré wu si lële. Bàyyi ñuy wax. Nañu wax. Comprendre nga? Dafa am ñoo xam ne dañ xamul nag wax moo leen di dundal. Loolu la gars yi xamul. Am na ñoo xam ne coow moo leen di dundal.
Effectivement.
Baale la ñuy coow rek. Xam nga. Yàlla moom pare na bu yàgg.
Ok.
Xam nga. Loolu quoi, ñun daal lañu ñaan, ñu ngi fukki suñu lamb le 22.
Le 22 juin incha Allah.
Dañ bàyyi nag waxkat yi.
Am na tout un programme bu nekk ci kanam ak Baye ak Alboura incha Allah. Daf naa fàtte Abidjan daal, focus le 22, waaw.
La ñuy focus fi ñu toll nii. Saa yi ngi commencé dee demee xam dee kii bi dina commencé am ay entraînement am, xam nga.
Macha Allah.
Di préparer incha Allah le 22 bi. Di ñaan Yàlla jour ba Yàlla may ñu ndam lu sedd guy. Mais waxkat yi nag. Ne leen bàyyi ñu wax. Abu, li mu lay wax mooy.
Waaw.
Mbir mi nañ ko xoolaat.
Waaw.
Man du ma gëm loo nit ki, man sénégalais laa.
Waaw.
Sénégal, deretu Sénégal mooy sama sow daw sama yaram. Mooy moom lay dund.
Waaw.
Di ànd ak nit ki dem ba ab dëkk.
Waaw.
Fayet am fa. Abu yor yat. Wala yor arme. Man ma war a dem atte ji arme abu téye ko. Mais man dama war a abu di ko filmer.
Di ko filmer, d'accord.
Abu bu di yéen mais xam lu bopp antan.
Dégg nañu message bi, am na solo, jërëjëf bëgg Fallou, kontaan nañ.
Maa ngi lay gërëm.
Si dugg bi nga dugg, merci beaucoup, jërëjëf.
Maa ngi lay sant, ok.
Ñu faral jàmm, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Voilà, donc dégg ngeen li bëgg Fallou wax, moom membre staffu Zarko, rafetluwul geste bi, mais li ci xew aussi comme ni mu ko waxee quoi, ki ko filmé ak yooyu, ñu nag xamuñu kan moo filmé, bëgg nu xam sax, waaye daal bon, ñoo ko déggandoo. Nee na nag Zarko est rentré, focus le 22. Def naa nag loolu am, loolu ëpp solo, ndax li coow li bëri yëpp kenn déggul Sa Thiès, mu ngi lalu, mu ngi liggéey. Kon defe naa Zarko gala la, combat la bu am solo dans sa carrière, mu nekk loo xam ne revanche la ci moom, mu war ko jëli, mu nekk loo xam ne daan Sa Thiès dafa am leneen lu mu koy indi si carrière am, fu mu ko yóbbu. Waaye Sa Thiès aussi xam na ne daan Zarko dafa am lu mu koy indiwaat, parce que dafa am fu mu waroon dem, am escale. Xam naa si Zarko escale doon laataa muy continuer son chemin. Loolu lépp incha Allah le 22 juin lay am. Baye Ndiaye ak son staff, son label Albourakh, donc ils ont déjà concocté tout un programme bu ñu war a jëmale foofu. Loolu incha Allah dinañ si ñëw si fan yii di ñëw. Mais xam nga ne samedi bi ñu jëm, samedi bii le 24 mai, Ada Fass, premier face to face la diggante Ada Fass, Ada Ndakaaru ak Liss Ndiago. Nga xam ne loolu Defe naa buñ ci toftalul du dara sax, Ada Fass ak Liss Ndiago ñoo war a jàkkaarloo. Loolu beneen affaire la. Le 24 lay am, en direct lay doon ci 2STV ak si Albourakh TV. Mu nekk un événement grandeur nature. Laataa ñu ñuy kaleel du côté de la régie, Naïm ak Weuz, donc les images du face to face entre Eumeu Sène ak Franc. Mais face to face bii di ñëw, tour table bu ndaw rek diggante Ada Fass ak Liss Ndiago. Coach Moussa, noo ko gisee déjà face to face ñaari xale yooyu?
Bon, li ma ci mën a wax mooy sécurité bi nañ ko teg ba mu doy.
Sécurité bi.
Sécurité bu doy. Parce que gis nañ ne ñoom ñaar, saa yu ñu tasee face à face, bu dul seen combat sax, bu kii kalul kii, kii fël na kii.
Dëgg la.
Te ñu nekk ñaari xale aussi. Mais aussi li ma leen di mën a conseil mooy abu lekk boo koy def sax te amul yar ak teggin nga fot.
Dëgg la, wallaay dëgg la.
Dans la vie, lépp looy def rek na ànd ak yar ak teggin.
Yar ak teggin.
Nit bi ñu ko defaree sax ba di ko denc, teggin lañ koy dencee. Kon donc bi ngay dund, amal yar ak teggin. Ñu xam ne mënuñu romb cadre sport ñoom ñaar.
Dëgg la.
Rayante bi, dóorante bi, saagante bi jaru ko. Xas-xas loo nag dina am, fëgg sa dënn wax. Nit di nga xam sa bopp, gëm sa bopp, waaye bul yëg sa bopp. Parce que yenn yi ñaari ndaw ak deretu ndaw yaa koy wax. Ndaw boo meree da ngay muus. Wala nga dem dëkki mer muus. Du noonu nga wax? Waaw, boo meree da ngay muus, soo ko mënul nga dem dëkki mer muus. Mun faa jëlee muus.
Waaw kay.
Donc ñaari xale la yoo xam ne Yàgg sa ñaari gaay mu séq kañ.
Li nga nekk rappeur de.
Ay ñaari
Ñaari gaay, kii bu dugalee kii rokos. Faaw ma dégg.